والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
أحييكم بتحياكم إسلام وأحياكم بتحيات الإحسان. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Oumy Khayri Ndiaye, di jàngee 4e A. Tey nag Oustaz Mourtala Sylla moo ñu jagle woon benn journée gëstu ci kan mooy sa idole. Man nag sama idole mooy borom bonnet carré bi di Serigne Babacar Sy Malick. Moom nag ci tur bi ñu ko gën a xamee, Xalifa Babacar Sy, mu ngi ganee àdduna ca Ndar Géej ci Sénégal atum 1885. Mu ngi doomu Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu ak soxna Rokhaya Ndiaye. Moo ngi jàngee alxuraan ci Ndar. Bi mu paree, jàng na sharia, bind na ay taalif yu bari ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Cheikh Ahmed Tidiane ak ci waajuram Seydi El Hadj Malick Sy. Mu ngi wuttu baayam ci atum 1922. Loolu def ko mooy ku njëkk nekk xalif général ci tarixa Tidiane de 1929 ba 1957. Mooy waajuru El Hadji Mansour Sy, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ak Serigne Pape Malick Sy. Ay bés yu néew balaa waajuram bu tedd bi di làqu, woo na ko, fekk mu ngi nekkoon Tëngéej, mu jox ko ay tegtal ci teewaayu xaritam Seydou Nourou Tall. Moo fi njëkk andi ay daayira, daayiratul kiram, ci atum 1932. Daayira yooyu ñooy defar nit yi, di leen dajale ba pare di ibbi seen xol yi. Mu ngi làqoo ci Tiwaawan ci atum 25 mars 1957. Démb la matoon 66 ans bi mu làqoo, bi mu wuyjee boroomam ba tey. Ci fan yooyu mu ngi duggoon xalwa. Vie et œuvre. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, borom bonnet carré bi, nitu yàlla bi, borom xam-xam bi, comme ni ko waykat bi waxee: xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñ mbay te xamuñu mbay, te koo ci laaj mooy maamam, buur yàlla moo ko ko jagleel. Loolu yemul ci xale yi rekk, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp a ko sopp. Li ko ko may mooy xam-xamam, mën a jëflanteeg ñépp, taxawaayam, surtout gëm gi mu gëm suñu boroom moo ko may li tax ñépp bëgg ko, sopp ko, gëm ko. At yi mu nekkoon xalifa, ñaari sas la amoon: dajale nit yi te xëcc ñi bañoon wuyu si, ak tamit yeggali liggéey bi waajuram bu sell bi tàmbali woon. Liggéey bu mucc ayib la fa def ba léegi mënuñu wax tarixa tiijaan ak islam sans xalaat ko. Serigne Babacar Sy musul nangu ñuy foowee tarixa tiijaan ak islam. Digleem yi mu ngi ko tënkoon ci juróomi benn ponk: sunu diine, sunu liggéey, sunu tarixa, ëttu tiijaan yi, sunu daayira, sunu yoonu Tiwaawan. Pour doon nit ku baax, da doon digle ñuy jiital ngor. Le créateur de la première daayira. Bi nasaraan si ñëwee ci suñu dëkk yi, Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, ci xelam bi ibbeeku bi, nangu woon na njabootam sàkku ji yeneen xam-xam yoo xamante ni yokkute lay doon ci seen doxalinu àddina, comme ni ko waajuram bu sell bi defoon ak moom.
Jamono def na ni askan bi amatuñu jot bi, koom-koom bi waral ñuy jàng jàng bu yàgg ci seen diine. Loolu waral mu sanc fi ay daara, te bi mu njëkkee mooy Daayiratul Kiram ci atum 1932. Loolu moo tax mënuñu xalaat dund Sey, mënuñu taxale dund Seydi Aboubacar Sy ak daayira yi mu sanc fépp ci Tivaouane, ci Sénégal ak ci àdduna bi. Baaxaayu daayira yi tax na yeneeni ëttu diine yi ci Sénégal roy ci pour jàngaleem l'islam tasaaroo ci àdduna bi. Lu tax sëñ Babacar Sy nekk sama roykaay? El Hadji Abdou Aziz Sy mu ngi ko doon woowee xalifatu Cheikh wal Muxtaar, xalifu Cheikh bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ababacar Sy dugg na ci tarixu Sénégal ndax xam-xamam, tegginam ak royuwaayam ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu rek la mënoon a mel, ndax moom mooy njabootu Seydi Hadj Malick Sy, soppay Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li tax mu bëgg ko mooy diineem, baaxam, ngoram, xam-xamam, ubbeeku bi mu ubbeeku ci yeneen ëttu diine yi. Léegi nag jagle naa leen ab poème bu ndaw rek. Khalifa est né avec la bienséance. Pour l'islam, il avait l'endurance. Pour ses proches, il savait la tolérance. Pour des conseils, il donnait l'évidence. Dans ses discours, on y trouvait la pertinence. Par son habillement, il y avait l'élégance. Dans la vie, il marchait avec prudence. Et dans ses récits, on y trouve l'intelligence. Jërëjëf.
Jërëjëf.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.